Ko ignorer, bàyyi ba mu defaat beneen affaire nga boole ko ak bële kii, parce que su ma nekkoon Jamra damay joxe par avertissement. Avertissement yi bu nekkee trois avertissement. Dañ lay woo, dañ lay alamaan tamit, daan la ci sa wërsëg.
Ci sa wërsëg, ok.
Mais ku ne nga bëgg ko jox mu ñëw wuy si la. Wax dëgg Yàlla, di nga woo Sénégal gépp. Voilà. Du leneen.
Ñu naan amu ci dëgg, Mame Matar porté na plainte, mais yoon Mia la jox dëgg aussi tamit.
Waaw, xam nga tey. Diine. Diine ak loi.
Du benn.
Du benn. Mais bu dee diine la nga yóbbu nit ñi ci loi. Diine mën na laa jox dara, nga dem loi du la ko jox. Moo tax ma ne la paa bi dafa war a xool nu muy xeexee. Am na loo xam ne diine da la ko jox, boo demee loi du la ko jox. Am na loi di loi lu mu lay jox. Boo ñëwee ci diine, diine du la ko jox. Léegi nag boo yoree loo xam ne nii da ngay gis ni lii, diine mën naa joxe loo xam ne loi du ko nangu. Loi mën naa joxe loo xam ne diine du ko nangu. Da ngay xam ni nga koy defaree. Dafa c'est que moom affaire bi daf ko xaw a réer quoi, comprendre ko. Bu dee comprendre woon na ko. Actuellement nii comprendre tu.
Lan moo tax ko ma tam yor association Jamra, ku nekk mu boo xamante ni moom la ko dénk, nga ni comprendre wul?
Mais Abdou Khoudia, xoolal, dama lay jox benn exemple. Nit koo gis ci àddina. Sa taaw du sa doom, sa rakk la.
Dëgg la.
Sa deuxième doom du sa doom, sa rakk la. Troisième doom mooy sa doom. Parce que moom moo am niveau boo xam ni boo waxee dina am distance boo xam ni fekkee wut. Léegi entre paa bi ak ñoom Mia gisee dañoo sorioo, mën na nekk sax seen maam, mënuñu comprendre rent.
Da nga jàpp dafa war a am koo xamante ni moo.
Non, actuellement nii, bu doon Jamra dañ koy yore di ko doxal. Ñun ñu toll ne man suñu âge moo war a yore kayit gi, récépissé bi. Mais du paa bi quoi. Paa bi comprendre tul ñooñu. Ñooñu tamit comprendre uñ ko. Way, comprendre uñ ko de. Parce que nit pour nga mën a aar dara da ngay comprendre, parce que tey yow sama rakk nga. Sama jarbaan nga. Mais mënoo def lu ma xamut.
Dëgg la.
Parce que génération bi sori na mais soriwut. Mais tey mun naa def loo xam ni xëy na sa papa du ko comprendre. Mun nga def loo xam ne sa papa du ko comprendre. Mais man dama koy comprendre. Léegi ku nekk mag magay yar rakk. Gisoo léeg-léeg da ngay toll foo xam ni sa papa danaan sa mag bu grand frère bi suivral sa rakk yi. Parce que dafa am loo xam ne xamatu ko, parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Boo yeewoon sama am jox ko portable du ko composer, rajo la koy teg. Du dëgg? Parce que niveau bi du nekk benn. Démb woote boobu bu doon man la du ma ko woo Mia.
Da nga jàpp dafa apporter dara Mia.
Non, xam nga tey kii wax buzz la bëgg. Tey jii nga jàpp kiy publier sax moo gën nga jàpp kiy wax. Parce que kooku lim ci bëgg nga ko defal mooy mu am visibilité bu ubbeeku. Te ubbil nga ko ko. Parce que bu lépp arrêté di wax ci loolu kese, yow da ngay promouvoir wala da ngay artu? Waxal rek.
D'accord, ñi ànd ak moom ñoom nee nañ gërëm nañu Wally, parce que depuis bi loolu amee Wally ba tey fu ne mu ngi fay dugg ngir Mia génn ci loolu, naam demu fa. Mais li nga xamante ñoom wax nañ ko ci Wally aussi, nga dégg ko, naka la lay def?
Non, xam nga Wally Seck, su fekkee Mia dafa am jafe-jafe mu toog croiser le bras, dañ ko kon ñu jam ko di.
Dëgg la.
Parce que Mia gisee lépp lu Wally xeebul, lu Wally am, lépp lu Wally am ci événement dana fa ñëw. Daanaka Mia mun nañ ko yóbbu raam daan rek. Bu nekkee ci jafe-jafe ba pare, diine moo ne sa mbokk bu nekkee ci jafe-jafe jàppale ko.
Dëgg la.
Bu tooñee jàppale ko. Buñ ko tooñee jàppale ko.
Comme Wally lu mu def loolu lu ko war la ci Mia.
Du ko jàppale.
Dëgg la.
Ki la bëgg, kenn nit ku la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Wally kat xeer bu téye sàkket da ciy daru di.
Dëgg la.
Waxal rek. Mia gise kat gis ngeen ni moom dafa bëgg Wally. Du dëgg? Mais Wally jàppale ko, loolu jaadu na. Te démb du Wally kese, mais gis naa genn wàllu Sénégal yëpp jàppale ko. Waxal rek. Kon bu dee man maay paa bi, damay moytu yenn yi nga xam ni da nga siy ñàkke ay nit.
Parce que gis nga bis bi ñu toogee ci suuf naan na dugg bi lay bañ a dégg.
Waaw.
Ñu koy waxandoo yëpp, bu ko paa bi calculé woon du ko ci pelent. Waaw, saa boo ko pelentee ñu koy wax noonu yëpp dañuy wëlbatiku sa kaw.
Ñoom ngay Dëgg la. Tout à fait.
Demaguloo, mais xam nga li ngay am. Xam nga bët natt la.
Waaw.
Ba pare xel natt la.
Natt la.
Mais bu doon man la, du ma ko woo. Du ma ko woo ci lii.
Da nga koy bàyyi mu sedd.
Déedéet, demal ci parent nga avertir ko foofu. Jamra am na loo xam ne bu ma ci bokkoon tey, ñu nangul ma ko.
Waaw.
Am na yoo xam ne bala ñu koo def nit dañuy dem ci parent ba pare. Fu mu toll nii, buñ ko fa joxee dëgg, bu génnaatee na dugg bi day duggaat de.
Ah bon?
Mais tey xoola, imaginel boo demoon ci yaayam ak papaam, toog sérieusement wax ak moom, dootoo dégg na dugg bi.
Kon jàpp nga première yow mi yaa gis na dugg bi day ñëwaat.
Toogal di xool, bu dee amu ci ab da condamné wuñ ko ci dara, di nga déggaat na dugg bi di.
Dégg naa audience li muy yàgg-yàgg yëpp pour waxtaan ak moom na yedd ko andiwaat ko.
Kan moo koy yedd?
Audience bi. Li mu yàgg, temps bi mu fi def yëpp, c'est juste que pour waxtaan ak moom quoi, maanaam en tant que jigéen ak yooyu noonu waaw. Mais nekkul ne ci contexte boobu moo waraloon li nga xamante moom mooy waxtaan bi.
Waaw, mais xam nga tey am na ñu artistes yu fi juumoon. Mais du ñii, du nii lañ laan daan toppee daal. Man damay bañ topp bii ñuy topp artistes yi. Tamit daanaka am na artistes yoo xam ni buñ leen topp, ñoom mënoon nañoo fay Jamra rek, parce que ñoo leen di defal promo quoi.
Mbaaru.
Wax ma rek ñaata nit lañ convoqué foofu, ñu jaare fa ba léegi siiw. Waxal am ci loo xam ne dangay defani way nañ fi lu Youssou Ndour way te sax mosuñu gën a kase, duñ dara. Am na ñoo xam ne lu sexe rek lañ sol, ñu convoqué leen ba léegi ñu ngi nekk ay star yu mag. Ci woote boobu kese. Man bu dee man la, damay moytu loolu. Man tamit di la woo di woote bu nduroog promouvoir, dama koy moytu ci nit.
D'accord.
Loolu la quoi.
D'accord Jimbori.
Waaw.
Loolu am na solo bu baax. Fi ñuy jeexalee émission bi, Mbodia Mbaye tey la taxawoon naam, yoon teg na ko ay daan, 6 mois de sursis ak un mois ferme. Naam tëdd na 17 jours, je pense que ni 11 ou 13 jours moo ko dese pour mu ñibbi këram. Bu verdict bi tombé, ban jàkkaar nga ci am ci Mbodia Mbaye aussi?
Waaw, mais xam nga comme def nañ ko lool, moom na xool lim ci am ak lim ci yàqule pour bu ëllëgee mu moytu ko.
Dëgg la.
Parce que saa boo amee coow, mu dang ci nii ña coow moom ñaar rek lay doon.
Mooy.
Nga defaroo ci mbaa nga yàqule ci. Léegi nag bu doon maay moom, damay xool li ma ci yàqule ba bu ëllëgee du ma topp yooyu. Wax dëgg Yàlla.
Loolu ngay conseillé Mbodia.
Loolu laay conseillé Mbodia Mbaye. Wax dëgg Yàlla, waaw way waaw.
Am ñu naan na bàyyi liggéey bi, am na ñu koy wax, mais est-ce que tamit loolu raison la pour comme?
Non.
Waaw.
Xam nga moom.